Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Dama bëggoon waxtaan ci li jëm ci 12 milliards yi nga xam ne moom lañ jagleel diaspora bi. Man de, bu doon sama sago, te am naa ne xam naa ne moodu yu bëri loolu la ñuy xalaat, 12 milliards yooyu dañ koy jël delloowaat ko waa Sénégal. Mën nañ cee tabax hôpital, hôpital boo xam ne dafay équipé, maanaam lépp loo xam ne fii ci réewum tubaab yi am nañ ko ci seen hôpital yi, ñu jël ko def ko ci hôpital boobu. Donte bu dee ñaar ba ñetti hôpital sax lay mën ñu def ko ci, ndax 12 milliards du benn milliard, du ñaari milliards. Te bu yegsee fii nii, ñun bu Yàlla defee sutura ba ñu génn ci lii, amuñu jotu sax dem di lijjanti yenn affaires yi. Donc ñi nga xam ne ñoo nekk ci ambassade yi, ambassade de Milan rek, boo fa demee pour lijjanti passeport, la ngay taxaw day yàgg. Wax sama laaj gars yi, bu ñu xalaatee loolu, kenn du fa dem naan ma ngay lijjanti xaalis boobu. Donc 12 milliards yooyu du def lu dul jëlaat yeneen nit, def leen ay millionnaire, ñu lekk suñu xaalis te ñun duñ ci yëg, te ñun duñ ci jot. Donc nañ jël Sénégal ak nii di am problème mu dialyse, da ngay fay xaalis bu bëri te doo pour nga am rendez-vous sax problème la. Mën nañ ci 12 milliards yi mën na régler problème mu dialyse. Hôpital yaa ngi, da ngay dem ñu di manqué ay oxygène. 12 milliards yooyu mën na lijjanti problème mu oxygène ci hôpital yi ci Sénégal yëpp. Donte bu dee ñaari hôpital lañ ci am wala ñett, moo xam donte bu dee benn la sax, mu doon lu rëy rëy rëy, ëpp doole Institut Pasteur, ñu amal ko xom suñu nguur gi defaral ñu ko, ñu xam ne lii kat au moins defaral ñu ko, mu doon lu concret. Mais lu ko may 12 milliards yooyu bu fi ñëwee danaan furaas furaas, kenn du ko gis. Ku d'accord nag ci man li may wax, na jël vidéo bi mu tas ko ba ñi ci war a jot jot ko. Ñu jël 12 milliards yooyu ba tabaxal ñu si hôpital, hôpital bu mucc ay, lépp loo xam ne mi ngi ci réewu tubaab yi fii ci wàllum faj, ndax wér-gu-yaram mooy nit. Nit bu amul wér-gu-yaram du tal liggéey, du tal politique, du tal dem feneen. Wér-gu-yaram dafa baax ci nit. Nañ ko jël tabaxal ñu ci hôpital bu yu mucc ayib. Loolu daal laa xam ne moom laa bëggoon nag wax. Maa ngi jéggalu ñëpp, jërë ngeen jëf.